Ñu ngi leen jaajëfal, mbokku téléspectateurs yi, waa Info Rewmi ak waa Grand Théâtre TV. Tey ñu ngi fii ci diwaanu Guédiawaye, fekk si ki nga xamante ni kat moom mooy Assane Diouf. Ginnaaw bi nga xamante ni yoon teg na ko loxo démb kat bi 6 heures du matin jotee, maanaam kat 6 waxtu ci suba ci lañ ko teg loxo. Biñ koy teg loxo nag, xëy na dañoo ñëwoon fi nga xamante ni moom mooy këram, dajji buntu kër gi, daal di dugg ci biir, daal di koy def naka sudul noonu, ba ki nga xamante ni moom mooy Assane Diouf defoon vidéo bu en direct bu xamante ni dina leen ko dëgmal, mbokku téléspectateurs yi, ngir ngeen xool li ci jot a am. Ginnaaw bi nga xamante ni manote nañ ko, yóbbu ko fi nga xamante ni moom mooy ci yoon boobu ak léegi, waa këram ñëw nañ fa, waxtaan nañ ak ñoom. Ñoom nee nga ñu yëy yàbbi ci mbir mi le, ba tax na kat dinañ dëgmal suñu micro ñenn ci ñi nga xamante ni ay jegeñaañam lañ, wala kat ñu daan liggéey ak ki nga xamante ni moom mooy Assane Diouf, ngir bépp leeral fi nga xamante ni kat fi la nekk di koñom, fi nga xamante ni fi la xale yi nekk di terrain de football bi. Ki nga xamante ni moo Assane Diouf fi la daan toog di leen dàq ngir kat ñu bañ a amal benn rassemblement. Ba dégg ngeen xale yi fi mu toll nii nee nañ Assane Diouf ba mu demee ba léegi tey moo tax ñu nekk fii ci terrain bi di football. Di wax rek ni gouvernement bu Sénégal, ginnaaw bi muy def mbir mi le, war na cee xoolaat bu baax Assane, ni nga xamante ni moom lay teewloo askanam, ni nga xamante ni moom lay teewloo doom waa Géejawaay. Ba fii ñu nekk ni, place yi ngeen gis ni mu mel ni Assane moo ko fi defar, waa dëkk bi wax nañ ko, ñi nga xamante ne dëkk ci gox bi tamit ci indi nañ ciy leeral ne Assane moo fi defar lii, defar fi ay éclairage ak leneen ak leneen lu xamante ni kat ngir kat ñoñal fi nga xamante ni fi la dëkk. Nes tuut rek ñu dëgmal micro ñenn ci ñi nga xam ne ay jegeñaal lañ, indi ci ay leeral ci jàpp gi nga xamante ni jàpp nañ ko kii di Assane Diouf. Ñu bàyyi la rek nga nuyoog mbokku téléspectateurs yi lay seetaan à travers site bi di Info Rewmi ak Grand Théâtre TV.
Waaw, waa Info Rewmi, maa ngi leen nuyu ak waa Grand Théâtre TV. Waaw, di rafetlu seen ñëw fii, xam nga, pour ñu am ay quelques informations yu ñu leen jox rek si Assane Diouf, parce que Assane suñu grand la, te tamit ñoo fi noonu nekkandoo fii, ñu ak moom bu ñu joobewul chaque jour. Waaw, mu nekk si chantier yi tamit. Gis nga lii yëpp daanaka moom moo ko fi def, doon ko liggéey. Ñun ñi nekk ci ginnaawam ak yenn jeunes yu nekk fii, gis nga. Te en même temps tamit lu mu fi nekk yëpp tamit di liggéey. Gis nga bayal bi, football bi dañ koy tere, te gis nga xale yaa ngi nii, parce que tey nekku fi, tey commencé nañ, gis nga, di football, gis nga leen di taxawaalu fii. Te lii yëpp bu mu fi nekkee, lii daaw fi am, lii yëpp daaw fi am, gis nga leen. Te li pourtant football bi dañ koy bañ. Te affaire man la moom mu ci gën a metti mooy nu ñu ñëwee këram ci boppam, loolu dafa ñaaw, parce que au moins même bu la commissaire central wooloo, xanaa dina la jox convocation, parce que dawul, fii la dëkk, demul fenn. Buñ ko joxee convocation, xanaa dina dem wuy ji, parce que si dëkk bi la dëkk, doomu réew mi la, deful dara loo xam ne mun nañ ko fee ñëw fekk 5h30 ba 6 heures, ñu ñëw dajji kër gi, dugg ci biir kër gi, nekk waa kër gi bu kenn génn, ñu dajji néeg bi, fekk ko ci biir néeg bi, jël ko yóbbu ko, te kenn solu ci tenue bi wane ni policier nga. Ba pare ñoom ñëpp dañoo nëbb seen kanam yi. Boo xoolee ci Baye Fall yegg si na, di nga gis instant ba gars yi commencé, ba gars yi ñëwee commencé fëgg, da ngay commencé gis mu taal caméra yi, commencé def live, di annonce, di dénoncer nit ñi ne que gis ngeen gars yi nu ñu ñëwee sama gaale. Xam nga, te loolu du yoon, loolu si boobu moom moo dul yoon. Waaw, léegi nag nee nañ ma nga central, nee nañ instant bi ma nga central si lu ñu waxagum. Xëy na ñun si kanam, ñun buñ pare, ñun nañ def benn mobilisation jëm fa dem xool ba xam. Xam nga, comme que nee nañ commissaire moo ko woolu, xaw ma léegi boo ko commissaire woolu léegi, xanaa léegi yow dina ko wax léegi yow lan la koy doyee.
Kon da ngeen a jàpp ne Assane fi mu toll nii xamu leen lan moo tax yoon daal di koy teg loxo?
Non, ba léegi xamuñu lan moo tax yoon daal di koy teg loxo, parce que nu ñu ñëwee ci kër gi, koo xam ne munu laa rëcc, fii la dëkk chaque jour, bañ na ko ba buy toog des fois bi def live am, day toog ne leen maa ngi fii. Au moins mun nga ko indil convocation, moo ko indilee convocation xanaa dina wuy ji. Koo xam ne mënu laa rëcc, mais nga ñëw 5h30 jàpp 6 heures, nga koy ñëw di dugg ci gàlle jàmm, di dajji kër, ñu ne waa déet, nga dajji néegam, forcé dugg. Léegi si ban dëkk léegi tam yow lañ nekk? Léegi loolu léegi tam yow lañ laaj, si ban dëkk tam yow lañ nekk?
Kon mun nañoo jàpp ne kii di Assane dañ ko jaay doole tey, gunu xatal ko ñëw fekk.
Dañ ko jaay doole, dañ ko jaay doole, parce que loolu ñuy def tamit jaay doole la. Loolu ñuy def jaay doole, kenn xamul lan la. Loolu ñuy def jaay doole la. Ah, ñun boog noonu tamit lañ ko mën a jàppee, dañ ko jaay doole, parce que xam nga dëkk bu doon, xam nga dëkk bi am na yoon, boo ñëwee au moins boo ko joxee convocation, même procureur bu ko woolu woon sax moom day wuyu ji.
Parce que am na fulla ju toll ni soo ko wooyee day dem wuyu ji, day dem wuyu ji. Loolu moom moo gënoon rafet ñu ñëw fii heure boobu ay 5h30, 6 heures. Xam te gars yi ko yóbbu tamit mënoon nañ nekk tamit ñoo xam ne tamit ñoo ngi naan ñu ngi central. Est-ce que ça c'est sûr que ça tamit yow moom mu ngi central? Est-ce que mu nga fa? C'est information yu ñu jotagum, loolu la ñu wax. Ñu ko jël si kenn kenn wane wus ayo kanamam. Te au moins xanaa nit ki boo ko jël si sax war nga mën a wax ak moom sax, xam nga, si njëkk ak teraanga, jox ko convocation mu dem wuyu ji. Mais nga ñëw di dajji kër ñu ne waa den nga dajji néegam, dugg ci biir, jaay ko doole.
Xanaa bi ñu def lu mel nii, waa koñ bi ñoom yëguñu ko woon?
Non, fekk xam nga 5h30 jàpp 6 heures après léegi si la waa koñ bi commencé, seen waa gàlle commencé, xam nga, bañ ko génnee noonu si la seen waa gàlle commencé yuuxu affaire yooyu. Après si la waa koñ bi ay quelques nit génn, xam nga, après ñu tam yow si lañ génn noonu, xam nga, gars yi dem jël ko tam yow yóbbu ko. Parce que man tamit dama bëggoon taal sama oto sa toppale, mais instant boobu tamit, xam nga, instant boobu man le temps que man fu may gaare dafa sori, balaa maa dem dikki après ñoom tam yow si lañ dem.
Tey ban message ngeen di lancé ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew mi?
Kan ci?
Ki nga xamante ni mooy njiitu réew mi, tey ban message ngeen koy lancé?
Non, xam nga, maanaam njiitu réew mi moom, xam nga, suñu président la, xam nga, moom la fi askan bi teg pour mu jiite ñu, moom la fi askan bi teg ak pour mu jiite ñu. Tamit il fallait que tamit muy toloole yow yenn yi, mais bëgg ñi nekk ci dëkk ku wax naka su dul noonu nga jël tëj, nga jël tëj, nga jël tëj. Mais xam nga su boobaa léegi, xam nga, dëkk bi tamit kenn xamul si ban dëkk tamit lañ nekk. Parce que tamit, xam nga, am njiit tamit da ngay toloole, xam nga, di encaisser, ñu lay wax ngay déglu. Mais mun nañ nekk si bëgg a nekk ci dëkk boo xam ne kenn du ŋàng, mel ni dëkk bi amul démocratie, kenn du wax, ku wax ñu ne la kaay xëcc tëj. Barki démb rek Karim kii moo si mujj ak Karim, instant bi yaakaar naa moom moo ngi si kaso bi tam yow ba léegi ak ñeneen ak ñeneen, kenn du wax.
Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak mbokku téléspectateurs yi la seetaan.
Waaw, man maa ngi tàggatoo te tamit, xam nga, li ngeen def tamit rafet na, xam nga, tamit ñuy lancer tamit benn message tamit, xam nga, waaw, gars yi, xam nga, nañ xam ne Assane dañ ko ñëw jaay ko doole yóbbu ko, nañ xam loolu. Waaw, mais ñun tamit ñoo ngi fi tamit, ñoo ngi tamit si ginnaawam tamit, xam nga, daal ñoo ngi fi daal ci ginnaawam daal, wax dëgg Yàlla, waaw.
Ni jamono ji ñu wax ak yéen ni seen naataango bi di Assane ngeen nekkoon ko xamante ni jege na leen torop, te jamono ji ñu toll nii teg nañ ko loxo. Ana ban gis-gis ngeen am ci mbir mi la?
Salaamaaleykum, di nuyu ñëpp, di nuyu Sénégal, di nuyu monde entier, di nuyu diaspora bi, di nuyu suñu mbokk ñëpp. Ah, lu ñu leen daal mooy affaire boobu métti nañu parce que ñu ko yéex a yëg, parce que 6 heures du matin, 5 heures du matin, gars yi la ñuy woo ay 8 heures, fekk c'est trop tard, mënuñ si dara. Nakaru nañ ko fu nakaru ma ñu mën a wax yëpp, contacté na leen. Wax dëgg Yàlla, yenn yi jaay doole la, parce que ñun ay citoyen lañ nekk si dëkk bi di kurkuri, di dang-dangi, di sonn, parce que fii li ngay gis nii ñëpp amul un franc buñ ci fayeeku, gratuitement lañ ko defal. Fa lañ ko defal, suñu quartier lañ ko defal, defaluñ ko kenn ko lu suñu quartier. Yenn yi mais juste bu Assane di def, parce que Assane lu mu metti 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 metti, lu ñeneen mënoon a def defu loolu la ji Aïnoumane. Te Aïnoumane yàgg fii laa juddoo, fii laa yoroo, yàgg naa fi, xam naa fi ay bonne volonté ay ñu bëri, parce que am na loo xam sama xol moo fees, mënu ma ko wax parce que dafa metti nga nekk si ay xale ñu jiital la, jox la cër, ñoom moom tamit mu jox ñu cër, parce que lu ñuy def nii mënoon nañ ko see bañ a fekk, parce que am nañ xol la ñuy waxee. Suñu sañoon tamit ñi ko jàpp nañ ko bàyyi, parce que citoyen la, parce que corona bi lu mu ci joué ñëpp teg nañ seen bët, sensibiliser na ba sonn, volontaire na jël sécurité quartier bi lépp ngàddu ko ci gënam di un franc lañ ko fay, mais loolu lañ ko war a delloo njukkal. Mais à part ça, su fekkee loolu la, kon carrément nañ ñoo jàpp ñu bari Aïnoumane, parce que ñun ay citoyen lañ, ay nit lañ. Kër bu Assane am moom lañ am si Assane, mais liggéeyal sa quartier ak liggéeyal mais xëy na tamit leneen lañ ko jàppee, mais pas ça. Mais nag xol moo fees, mais su ma soñoon carrément le président de la République mooy suñu président, mooy yilif, parce que jeunes yaa ngi jug di daan doole, di kër kër yi, di lijjanti, di sonn, gisuñu ko tey, gisuñu ko bëlëg, ay àndandoom gisuñu kenn, mais ku si nekk yaa ngi jàpp li nga jàpp di kër kër yi di ndax say njaboot ak leneen ak leneen. Ñu xëy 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 génne un citoyen boo xam ne lu muy def si Sénégal, waxuma laa quartier bi ma nekk, ba ma juddoo ba léegi musuma ko see gës, parce que man am naa lu may def, am naa leneen loo xam ne maa ngi suturlu, maa ngi am lu ma am sama maa ngi, mais toppee ma ko ndax daram, mais Lu mu ji quartier bi moom moo tax ma ñëw ma ray sam bopp. Dama fiy nekk yenn heure te dafa teewul dama yor sama liggéey. Ay élèves a ngi fi, ay ñeneen a ngi fi, parce que am na bientôt suba am na ñuy jàngi, parce que école bi gis nga nu mu mel, gis nga lii yëpp amu fi woon avant corona di ñëw. Lii yëpp gis nga firnde moo si mel. Am na loo xam ni ñun duñu wax, jaruñu woon sax ngay tëkk nga ñu tàllal micro, jëlal sa micro nga wër sa entourage bi nga nekk, quartier yi nga gis mu leer ñëpp grâce à Assane. Li ngay gis mu leer naññ nii lépp kenn sañu ko woon, moom rek moo amoon audience carrément, xaaru ci kenn, jël moyen, jël dërëmam di si def. Parce que ñun fii lañ bayal bi gis nga ko melu woon nii, ñoo si def lii ba mu mat sëkk, mu ñëw jàppal nañ si ñu ànd ak moom. Mais nit gouvernement da ko waroon dooleel.
Ci mbirum école boobu sax ci la ñuy woyandeg yéen, ndaxte dégg nañ ñu ne ki nga xamante ni mooy Assane, li ñu ko jàppee mooy dana ubbite école bi, dañ ko war a buux beneen yoon ndax feebar bi di coronavirus. Te Assane mun nañoo jàpp ne parent d'élève la, kon yaakaar naa ne mbir mi lu ko war la tamit mu taxaw naqarlu ko. Ba tax na ki nga xamante ne mooy état bu Sénégal moo bañoon li de rassemblement, tey Assane taxaw tamit bañ li nga xamante ni mooy ubbite école bi am ngir rassemblement daal di am ci école yi. Tey xëy na loolu lañ ko jàppee. Ana ban gis-gis nga am ci mbir mi la?
Mais ñun ban pays lañ nekk? Ñaata nit nga fi gis ñu wax ci éviter professeurs yi seen ba Liberté 5 la fa nekk loolu rassemblement. Mais Assane am na droit parce que parent d'élève la, parce que dañ ko fal, parce que nit ku nekk am nga doom, jur nga doom mu war a devenir ëllëg quelque chose, mais nga nekk ci condition yu baax. Mais Assane loolu la def. Mais ouverture école Assane si d'accord mooy la, mais conditions yi lu ñu ubbee école bi, conditions yi lu ñu ubbee école bi, école baa ngi nii. Ana lan lañ fi jox? Te suba lañ ngeen ni dañ lay jàng ala école bi, lan nga fi gis loo xam ne carrément gouvernement def na ko wala maire bi fi nekk wala kii? Mais nañu waxante dëgg, yéen a yor seen télé, yéen seen micro, tàllal leen ni askan bi nit ñi ñu wax. Ñun amuñu leen lu ñuy ragal de.
École bi mën nañu jàppandi lenn ci li nga xamante ni mooy wàllu mesure barrière yi, dara amagu fi.
Mais yaa yéen a ngi nii, jox leen ñëpp micro wala ñu nekk ci école bi. Ñun fii lañ judd, fii lañ dëkk, sama koñ a ngi nii. École Pikine 12. Mais suba même pas 24 heures. Ah mais nañu wax, nañu wax. Ah mais suñ ko gisee, yéen soo ko gisee, parce que lépp lu gis mi ngi nii, xoolal lépp Assane ko fi teg avant corona di am. Mais Macky Sall loolu da ko waroon jàppale, dooleel ko. Jeunes yu mel ni Assane dafa ko waroon di leen déglu, des conseils, di leen déglu seen xel. Parce que ñun au moins jàng nañ tuuti, mais xëy na tamit am nañ fi ñu jaar, parce que école bi jàngee nañ fi, suñuy rakk tamit fii lay jàngee. Parce que nu mu mel nii, su fekkoon dañuy fay lu ñu fay, ñu dugalaat ko ci école bi, parce que mérité nañ ko.
Am na solo, ñu ngi lay jaajëfal Cheikh, di bàyyi rek nga tàggatoo.
Waaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ni lenn rek lañ bëgg ñun, muy surtout di ñaan solennellement président de la République mu libéré Assane au nom des parents d'élèves, au nom des jeunes, au nom de la jeunesse sénégalaise, au nom du quartier Aïnoumane 3. Ñëpp loolu lay ñaan. Xëy na gis nga lii, parce que lii la, lii ana lii lan la lay nduru, parce que man li ma yor fa chantier bi début à la fin lépp maa ngi ak moom, parce que du ma si membre, du ma si kenn, parce que nit ci quartier laa dëkk, parce que mooy loolu, parce que sama temps dama koy passé di leen gërëm, di leen sant, parce que sama xol moo fees, lu ma bëgg a wax yëpp mënu koo wax. Maa ngi leen di gërëm, incha Allah.